Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg site bi di Sunugal 24, di am mbégte ak bànneex lool nag ci yéen, ci kóolute gi nga xamante ne am ngeen ko ci ñun bay wéy di abonné. Ñuy sàkku rek ngeen sax foofu. Tabarkàlla, macha Allah. Waaye ni ngeen di suivre sunuy programme itam neex nañu, ba tax na rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni yéen a ngi koy séntu ci site rek, Yàlla na ngeen ko fekk ci Sunugal 24. Gën a fekk sax laay ndax déjà nag sunu loxo ngi ci soos, tabarkàlla, macha Allah. Alors dellu siwaat kër Mbayang rek, ni ñu koy defee saa su ne, mu nekk seen kër, ñu fas yéene rek indiwaat leneen loo xamante ni njëriñ la. Su ngeen ko déggee nag, war ngeen a mën a xam fi may waxee, ndax man bëgg naa koo xamante ni ñam naa ko benn yoon, indi ko ci sama émission rek. Bu fekkente ni résultat yeeg commentaire yi wala kaddu yu rafet yi ñëw na ci sama nopp rek, damay sawaraat delloo siwaat ko, ndax damay xam ne njëriñ kese la lamboo. Sëñ Abo moom la ñu àndalaat tey jii ci biir émission bi. Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Damay tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Adja Mbayang, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu képp koo xamee ni yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën a nekk. Di ñaan Yàlla na sama kàddu fekk la ci jàmm. Waaye di ñaan itam sunu kilifa yi diine yi yàgg fi lool, ba liñ naa la liggéey lislaam lépp, suñu borom defal leen ko ba dañ ko bëggee. Rawatina ka ci sama buntu Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waaye maa ngi koy ñaanal itam sama waajur wu góor, Sëñ Abdourahim, xalifa Sëriñ Massamba Diop Sam. Maa ngi koy ñaanal baax.
Am na solo. Yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax jàmm. Yëg nga ne askan wi kontaan nañ ci yow, ci liggéey bi ni muy doxee.
Waaw, alhamdulilah soxna Mbayang, sant Yàlla bu baax rek. Moom la ma la waxoon rek. Man moom lépp loo dégg mën la mën naa ko. Loolu mooy li nga xamante ne si moom mooy li nekk si man. Te loolu itam la ma Yàlla may. Te loolu nag sunu émission bi wax bi weesu bi dëggal na ko. Ndax booba wax la woon, waaye jëf-jëf firndeel na ko. Moo waral nit ñi woote waat fu nekk, di sàkkuwaat émission bi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu tax sax man ma indi la ci biir émission bi, mais am loo xamante ni surtout moo nekk clé, dinañ ci waxtaan incha Allahu taala ci biir émission bi. Mais sëñ Abo mën na fàttali nit ñi fan la jàngee xam-xam bi ba mu doon lu wér ci moom.
Waaw, alhamdulilah, man de
Parce que yéem na ma de.
Waaw soxna Mbaye, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla man moom mënumaa ñàkk a bañ am xam-xam. Ndax koo xamante ne si ni da ngaa juddoo fa nga war a juddoo, bokk ci famille Cheikh Massamba Diop Samb. Sa waajur di caatub Serigne Massamba Diop, nga xam ne Serigne Touba ko defal lépp. Ba noppi mu tuddale Serigne Souhaïbou bu yëkkati la yóbbu wàlla daara Serigne Souhaïbou ba nga jàng ba mokk alxuraanu karim, bind ñaari kaamil, boole ko pekk xeeti xam-xam yépp. Loolu daal mënuñoo ñàkk, yaakaar naa ne kon xam-xam lu ñu ci am rek dañ koy sant Yàlla te xam ne mënu woon a ñàkk ci ñun.
Da ngaa peek xam-xam yi daal, loolu olof la de, peek.
Waaw, peeg naa ci xam-xam. Boo xoolee suñu émission bay jàll.
Waaw.
Leeral naa ci lu baree baree bari.
Waaw.
Xëy na ñi mu soxal ñu dem digluwaat woowu, waaye ngir njëkkalante waxtu rek.
Waaw.
Damay wax ni maanaam seyxul asraar.
Waaw.
Bu dee juróomi ponk yu ko tënk.
Waaw.
Muy xam-xam yi mënta ñàkk.
Waaw.
Moom mooy xilmul xawaatim, ak xilmul xuruuf, xilmul xadat ak xilmul raml. Yëpp penk naa ko ba noppi laltaaye ko ragal Yàlla kem sama kattan.
Macha Allah.
Xëy na yëgguma ci nag ci dëggi ma xaqatu xëyti dëgg dëgg ragal Yàlla, waaye mastataxtum moom maa ngi ci moom.
Yaa ngi ciy sabab lu baax. Loolu moo tax ñu indi ko ci émission bi. Ñu fàttali leen rek ne sëñ Abo mu ngi dëkk fii ci Maris, boori école japonaise. Boo ko woowee ci numéro yooyu ci suufu écran bi, wala bokk 78 161 00 73, 78 161 00 73 wala 77 777 64 85, 77 779 64 85, wala nga dem ba boori école japonaise, boo jëlee numéro yi rek, boo ko wooyee incha Allahu taala di nga ko jot. Waaye bala maa ñëw ci dara li nga xamante ni sax moo yokk tax sunu émission, damay jëkkee ci wàllu seet. Wàllu seet nag nga doon ci koo xamante ni macha Allah kenn dootu ko lam-laamee. Waxalal nit ñi lan ngay seete ak lan ngay seetalee ñi nekk bitim réew.
Waaw, alhamdulilah soxna Mbayang, laaj bi am na solo lool, ndax damay wax ne mbirum seet dafa war a leer ci bopp jullit bu ne. Ndax ñu baree bari ñàkk xam moo leen yóbbu ci ñuy dem ci ñi nga xam ne dañu amee xam-xam yu ñuul di seetlu ci ñoom, nit ñi yore béjjën ak xaawa ki petaaw di seetlu ci ñoom. Te xamuñu ni loolu dafa xaram ci jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na ñay jëfe xam-xam bu ñuul ba, waaye ak ñay dem ci ñoom di tegtaloo ci ñoom. Te xamuñu ni maanaam ñu dem ci ñooñu yore xam-xam yu ñuul yooyu nga xam lislaam daf koo aaye. Maanaam yonent bi nee na nga dem ci ñoom ñu wax la nga gëm ko rek, da nga toog 40 fan yoo xam loo ñaan Yàlla du ko nangu.
Kon jullit bi dafa mbirum seet, jullit bi dafa war a xam fu mu ci teg tànkam. Fi mu ci teg tànkam moom mooy alxuraan, ndax maa farratnaa fil kitaab min shay, Yàlla bayiwul dara ci alxuraan. Ñun nag Yàlla dimbal nañu ba xeetu seet yi ñu seete yëpp alxuraanul karim la.
D'accord.
Ba ca jiitu moom mooy dinañ def li ñuy wax al istixaar, fanaanoo, Yàlla may nañu ci lool. Yonent benn ko jàngal. Ñaareel bi, Yàlla may nañu xelmul kaf. Nit fu mu mën a nekk ci àdduna, bu Yàlla defee mu fata tenk loxol ndeyjooram rek, incha allahu taala bu ma ko yónnee dinaa ko wax lan mooy jafe-jafe ak lan moo ko gàllankoor, waaye ak lan moo koy saafara. Boo amee sarax yu gën ci moom, ma ne ko sarax nangam. Ba tey itam Yàlla may nañu ci li ñuy wax xelmul xalam, maanaam nit ki wax ñu turam rek ak tur wa juróomu jigéen ne su ñu leeral ko yëpp. Ba tey xelmul xisaab moom daal ala kulli xaalin xeetu seet yooyu la ñuy seet, te Yàlla may nu ci mayin woo xam ne képp kun ci jëflanteel di nga da nga yaakaar ne sax dañu laa xam, te duñ ci wax nit mukk nag luy deñ. Maanaam kem leen ca gis rek lañ la ñuy wax nit. Te doomu aadama duñu ci teg lu ñu ci Yàlla tegut. Muy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa. Doomu aadama du ma ci jaral wax, du ma ci jaral wax mukk loo xamante ni si doonu lu am. Waaye nga may ma ma leeral itam ni ñeenti xeet yooyu may, ñeenti xeet seet yooyu may seet bi ñu wax fanaanoo, wax dëgg Yàlla ba ma fii mujj de, dama la doon wax ne na liste bi ak Yàlla mi ma tiim dem na ba weer wee, waaye fi ne nii liste bi maanaam fii ak 2 weer, 3 weer ci kanam, maanaam wees na foofu, Yàlla seere na ko.
Fanaanoo gi.
Waaw, te man guddi gu jot kenn rek laa mën a fanaanoo. Te ci du guddi yëpp sax la laay fanaanoo, parce que am na guddi yoo xam ne damay àgg ci liggéey, du ma jot a tëdd.
D'accord.
Waaye daal ala kulli xaalin man ràññeew man seet bu mu mën a doon ci yi may def, maanaam képp koo xam jëflante naa ci yow, da nga yaakaar ne dama laa xam incha allahu taala, te dara du ma jaral wax rek loo xam ne sama bakkan moo tax wala ngir bëgg la
ne. Dem na ba 7 weer ci fanaanoo gi.
Sëñ Fallou Mbacke mii toog barki démb la may wax yii mu waay ci wàllu liste boobu.
Waaw.
Waaye daal ala kulli xaalin moom képp koo xam ne wàllu woowu moo la yitteel, moo xam fanaanoo, ah da ngay xool ba Topp rang gi rek.
da ngay topp rang gi rek. Soo bëggee it mën na la seetal noonu.
Boo bëggee itam mën nga maa wax sa yitte direct, ma dem taxawal la ca direct incha allahu taala.
D'accord. Donc soit nga photo loxo bi yónnee ko mooy gën a gaaw, su ko defee mu seetal la ci, soit itam nga jox ko sa tur ak sa tur way jur wu jigéen, su ko defee itam mu seetal la ci. Bu fekkente ni fanaanoo bi moo la gënal nag, da ngay topp liste bi. Liste bi nag doon liste boo xamante ni xaw na sakkan, ndax benn nit lay jël par jour, wala léeg-léeg am jour yoo xamante ni ne pas déranger lay def. Dinaa ci ñëwaat ci fin émission bi ak bëgg ne pas déranger, dina ma wax lu tax loolu. Ba tey bu ñu jógee ci wàllu woowu, li nga xamante ne nag tey moo tax sax ma delloo siwaat la, mooy li lëmbe jamono bi, muy wàllu kàttan. Kàttan ñi ko feebar bari nañu lool, waaye ñi ci am satisfaction ci sëñ Abo bari nañu lool, ba tax ñu soññiwaat ma na ma dalalaat ko, yónnee ay audio yoo xamante ne ay preuve la. Xanaa du sungu fak reen nga koy fajee wala lan la, ban secret la?
Waaw, maa Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
nga dominé ci gars yi.
Xam nga xam-xam moom dafa yëmut ak leneen, ndax man lépp tawfeex Yàlla rek laa ko jàppee, soxna Mbayang. Ndax Yàlla xam na ni at ma ma njëkkee am ndigalal di ko faj, ndax xam-xam bi nekk na ci man ab diir bu yàgg te amaguma woon ndigalal di ko faj. Waaye at boo xoolee at mi ma njëkk am ndigalal di ko faj, dama ame woon li ñuy wax carnet, li ñuy wax carnet nii, nga xam ne maanaam mboolem liste ñi ma xam ne fañ naa leen ci, ña nga ca seen adresse ak seen numéro téléphone yëpp a nga ca. Waaye dem naa dem ba mënatuma ko, ndax fu nekk laa ci séq, fu ne laa ci séq nit ci àdduna. Bari na ci ñoo xam ne sax xamul luy wolof. Waaye loolu yëpp tawfeex la ju ma Yàlla defal, xëy na du sama njàmbaar. Waaye waxuma la sama jëmm rek sax, waaye ñi nga xam ne sëriñ si nga xam ne ay nit dañu am ci ñoom yaakaar, ñu ñëw ci man di ko fi jël si, di ko jox ñooño, di leen ca saafaraal rek, ñooño rek kenn xamul nu toll. Waaye lépp maa ngi koy sant Yàlla. Moom nag xëy na nit ñi dañ ma ko gën a miine, waaye li ma ciy wax rek ngir ñi xamul du bari. Gis nga soxna Mbaye, mbirum kàttan ak lépp loo dégg man la dama koy faj. Lu ma la ci jox force da nga koy daal di gis, parce que dafa soob Yàlla ba noppi, Yàlla la soob. Xam naa su ma ko waxee ni force da nga ni lu tax waxoo incha allah.
Waaw.
Waaye Yàlla la soob. Dafa soob Yàlla ba noppi.
Waaw.
Ma amee xam-xam ba. Soob ko mënta weesu mu sàkk xam-xam bi def ko ci nitu Yàlla. Maanaam xiir ma ci moom, ma dem tërbiyewu ko ba mu yëkkati xam-xam ba jox ma ko. Kon nag lu ma ciy defal nit, billaahi force da koy gis. Maanaam dafa mel ni rek, maanaam man damaa jàpp ni dafa mel ni almet gu ma yëkkati jox nit amut, boo demee incha allahu taala boo taalee mu tàkk. Nga xam boo taalee faw day takk. Mbirum kàttan yi ma ci liggéey ñëpp xam na ne noonu laa ci mel.
Léegi nag secret bi, man ba tey ñëw ak sama question de.
Waaw, secret bi de soxna Mbaye.
Alxuraan la, sunguf ak reen la wala lan la?
Waaw, alxuraan la.
Gaa yi nee nañ toj nañ dëkk bi de, ci patu jeex na ci biir kër yi de.
Alhamdulilah. Waaw, xam nga am na ci loo xam ne suñu loo ko wax fii.
Waaw.
Ndax baatin moom boo ko waxee ci télé.
Waaw.
Day doon dootu doonati baatin. Baatin lay doon yàq.
Waaw.
Waaye daal man li ma la waxoon rek, man ñett yi laa ci xeet laa ci jëfandikoo.
Waaw.
Dinaa ci jëfandikoo loo xam ne ci ñaari ayat yi laa koy bind, muy innal quwwata lillahi jamihan ak wa yazidukum quwwatan ilaa quwwatikum. Loolu am na reen yu mu àndal. Waaye nit ki bu ko naanee ba ila ba muy faatu dootul ñàkkat kattan. Am na loo xam ne ci yàpp nag laa koy liggéey. Yàpp nag woo xam ne magewut bopp, ndawut bopp. Gis nga nit ki bu ko kiyee, bu ko jëfandikoo ni ma ko waxe, waat naa ko ci Yàlla ni Dana am kattan ba mel ni ku toll ci 25 at.
doole nag la yor.
Li nga xam ne moom moo ci daj dëpp gi nag moom mooy Yàlla sédd na ma ci xam-xam boo xamante ne si ni doon du ma ko ciy nelaw de, doon du ma ko, gisuma ko ciy nelaw. Damaa dem tërbiyewu ju nit Yàlla ba mu jox ma ko ni ma boo àggee at sàngam ak sàngam sañ nga ko. Waaye gis nga la ci yéeme mooy xam-xam, gis nga bu ma ko defee am na lu ñuy wax am ñaam bi nii, su ma la bindal li ma ci bind ànd ak tarbiya bi ma ci def, waat naa ko ci Yàlla, boo ko jëfandikoo kenn mënta tee sa xawra toll na mu war a toll. Maanaam bu ko defee maanaam mbirum kàttan Da koy yokk.
Ah, da koy yokk.
Maanaam
Maanaam di dellu woon day daal di sulleeku.
Yëpp day daal di sulleeku. Li ma la wax Li ma la waxoon fii rek, soxna Mbayang, maanaam mbirum kàttan, maanaam lu koy yokk ak lu koy dëgëral, maanaam yéemuma ceeg doomu aadama.
Ne ca kaw. Message yi ñëw na.
Billaahi wal quraan.
Ñaam jaa ngay dem ba bitim réew.
Loolu xam nga ci dara. Maanaam dama ci dimbali ku nekk. Baraana fu baree bari fu ma dem ñoo xam ne xamuñu luy wolof. La waral ma am xalaaqa sama digg ak ñoom. Moom mooy mbirum kàttan moom.
Mbirum kàttan moom.
Ba tax na lu ma ci jof def nii rek, ku ma ci dëppal, ku Yàlla defal tawfeex ma nga jokkoo ceeg man ba Yàlla dëppaleen la ma la ci jox moom def gis lay doon. Ma ñëw ci wàllu li nga ma waxoon ba xam ndax kii laam déet, sunguf la wala reen. Man sama kii yëpp alxuraan la, alxuraanul karim. Gis nga man bañ naa ko te maa ngi koy wattandikuloo nit ñi sax. Xeet yu mel ni xeet sunguf yi ñu naan la day yokk kàttan ak yooyu, maa ngi koy wattandikuloo ñu baree bari. Xëy na am na ci ñoo xamante ni si ni mel na na mu war a mel, waaye ñun am na ci ñoo xam dañ ci rax maanaam produit pharmaceutique. Te gis nga yooyu boo ko jëfandikoo da ngay mel ni gaynde. Maanaam te loolu alak sa bopp la. Maanaam boo ko defee fan bi njëkk ba ko topp ba ko ñaar, boo ko defee yaa ngi sacrifice sa avenir. Su ko defee ñun liñ la ci jox doo toog 24 heures gisoo ko, te alxuraan la, lu mu gën di dem day gën di yéeme. Lu mu gën di dem day gën di yéeme, alxuraan la.
Kon li ñu wax ne alxuraan bawul dara.
Maa farat naa fil kitaab min say, bayiwul dara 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 dara, xanaa nit ki koy xam ak mu ñàkk koo xam rek.
D'accord.
Waaw.
Muy lu am solo sur affaire kattan boobu tax nañu delloo siwaat ko, parce que nag gars yi dañu ko song bi nga xamante ni jëkk nañu jaar ci émission bi, waaye nag résultat yi ñu ci gas gis yéem na leen, te jonkon nañu fu nekk, dem nañu fu nekk ngir jafe-jafe bi ñu koy xamante ni moom la ñuy jànkonteel ci wàllu kattan. Li mu ëmb nag dafa bari. Bu fekkee raba la ko teg, boo demee dana la ko dindil. Su fekkente ni ak wéradi la lu mel ni ndoxum siti ak hémorroïde, soo demee dana la ko dindil. Dafa ëmb lépp ci biir, ndax kattan du jékki-jékki rek arrêté noonu. Moom foofu la koy seet, fa ko waral daf ko gëstu ba pare, incha Allah saafaraal la ko, jox la garabu kattan gi. Tabarkàlla, gaa yi gis ci résultat. Kon faj dafa am yoon boo xamante ni fa lay jaar. Waaye ba tey itam dafa am loo xamante ni sa mbir la, muy wàllu liggéey ak cat. Ñu liggéey nit ki ba mu yàqu, wala ñu catu ko ba mënatul dem, parce que cat ak liggéey ñoo bokk ni ñuy manifester ci yaram.
Moom yéeme na.
Nga yor ci cangat loo xamante ni.
Yéeme na, yéeme na. Maanaam gis nga amati na solo laaj bi. Damay wax ni loolu ni mu baree suñ jamono yi sax, rawatina suñ réew mi Sénégal, dafa yéeme. Te gis nga liggéey li mu mën a def ci nit dafa bari. Liggéey moo mën a fekk koo xamante ne si ne ay mbiram yépp da doon dox, ba ñëpp xam ne kii ay mbiram mi ngi dox. Ñu njabar ko rek, ay mbiram yépp yàqu, yàqu goo xam ne da koy wóor ni yàqu gii du neen. Ndax lam xamoon daan ko def ba tey loolu lay def, nam ko daan defe, nam ko daan defee la koy defee, ba nopp ay mbiram di gën a yàqu. Xam nga liggéey day def loolu. Ba tey itam liggéey danay def ci nit, bu nekkee ci nit ki danay tax ba mu tëdd ba guddi di tiit, di gis loo xam ne su xëyee du ko mën a leeral, yaram bi tàng jër ba noppi dis gan. Liggéey danay def ci nit tawat soo xam ne bu demoon ca docteur yi gën a mag, buñ ko xoolee itam du tax gis ci moom dara benn feebar, parce que dafa doon loo xam ne njabar dafa doon loo xam ne médecin du ko gis. Liggéey itam dana waral maanaam soxna wan borom këram ginnaaw, dana wan borom kër wan soxna, dana tax borom kër wan soxna ginnaawam. Dana tax itam doom wan baayam ginnaaw, dana tax itam baay wan doomam ginnaaw. Waaye ala kulli xaalin liggéey nu mu mën a jàppe nit, incha Allahu taala bu ñëwee sanga di ma koy bu ko sangoo benn fan lay daal taxalu moom, lay daal taxalu ko moom fasance. Te li gën a yéeme sama canga, soxna Mbaye, mooy li nga wax léegi. Boo ko sangoo nii, bu fekkonte am na ku nekkoon ci yow di liggéey, boo ko sangoo automatiquement boo tëddee rek, soo nelawee da nga koy gént gis ko ci nelaw, mu ñëwee ci yow melaw day waar, nga xam ne kii ëmbalu la jàmm. Waaw.
Moom day tegtale.
Waaw, moom càngat loolu yéeme na ci wàllu liggéey nii. Bu dee ci wàllu cat, moog li nga wax rek, moog li muy def ci liggéey, daanaka moog liggéey ñoo bokk lu ñuy def ci nit. Cat moo mën a fekk ku yor yi milliard, xëy bu lekkee dañ ko koo may ngir ak ñàkk. Ma te li gën a doy waar, cat dafa nekk suñu biir ñu ko dundante. Sa xarit mën na la koo teg, sa àndandoo mën na la koo teg.
Man ngaa yor Sa wajur sax mën na la koo teg.
Mën na la koo teg.
Man ngaa yore barab bu baax wala pas bu baax, wala nga yore barab bu baax nekk ci marché, maanaam nit romb xool ko rek mu nekk ci xel mu tudd ko ci làmmiñam rek, fa sensé barab ba nekk tàmbalee nekk ci crise. Bu ko defee kon ku mel noonu bu yëgee ci lu mel noonu boppam dafa war a fonk ñaan yi nga xam ne ñaani cat la, te bu ko defut day dema dem ba mbiram yépp laal suuf.
Donc cat bala mu laa dugg ngay jóg aar sa bopp.
Moom ngay jug aar sa bopp, te ndax lu day waar mooy bu xasee dugg ci yow, boo ëru sa bopp, billaahi boo xasee ku yëkkati woon milliard jox la ni la liggéeyal, du tax nga gis ci benn résultat, day jeexaat rek.
D'accord.
Cat moom dafa mel ni ndab bu taq rek. Ndab bu xasee tilim mënoo caa def dara, faaw raxas ko ba mu sell rek moo tax nga mën caa def dara. Cat noonu la mel.
D'accord.
Baraa na ñu baree bare yu bare ñoo xam ne dara du taxaw seen loxo, wala ñu yàqule loo sonn ci ñoom du tax ñu, maanaam loo leen jox ci som, maanaam day mujj ñu daal di melaan nel meloon rek, maanaam la leen yàqal cat rek la, cat.
Cat kese. Kon jar naa sangutu.
Lool lool sax, lool lool. Parce que boo gisee li ma gën a nga may ma sax ma labiré ñi nga xamante ne si ni dañuy toog rek di wax naan sama ñaani waajur. Ñaani waajur li mu lay jàppale, daf lay jàppale ngir lu baax yomb la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñëpp, boo xoolee njabar daf ko daan jàpp muy saafaraw. Alxuraan baraana lu wàcc loo xam ne ngir saafaral yonent bi ak njabar. Boo xoolee ku mel ni kilifa diine si ñëpp ñoo la gën a fonk ñaan, rawatina ka cay sama bunt sëñ bu mag bi. Xoolal ci lu mel ni xasida sindi di mi ngi naan wakun muhisan lana min sharri si hasadin maxsara fami wa saraxani Yàlla. Maanaam yow Yàlla, Yàlla na nga ñu musal ci ayu ko iñaan ak ànd ak ayu gimiñ, ànd ak ayu borom gaaf ak ay bët. Loolu yëpp kon nag ndegam ñoo ñu yaakaar ñoo ci gën a muslu, ësuma la ak ñun.
Sàkkatuma ak ñun nitu ordinaire ji.
Te cat maanaam yim lëkkaloo sax moo gën a bon.
Waaw.
Muy maanaam bët bu doy waar ak maanaam nit ki iñaane la rek, jàppal la ci xolam iñaan li muy def ci nit. Maanaam cat du ko def ci nit. Kon doomu aadama war naa góorgóorlu ñag boppam balaa koy yooyoo ruur muy door a jug. Ala kulli xaalin nag càngaay lii ma la wax bu ko nit ki sangoo, ku doon jëf ci moom fa sens moom da koy teg bët.
Ci saase.
Waaw.
Loolu moom gis jaxran lay doon.
Te ku mënta jël gileem dugal ko ci bën bën puso, wallahi alazim du man ci yow dara boo xasee sangoo càngaay lii ma la wax.
Kaaraange la donc ak dindi li fi nekk.
Lépp a ngi ci.
Waaw kay. Jigéen ñi nee nañ jokko njal yu séeréer yi, tukulóor yi nee nañu la mojji, ndax li ko waral mooy defar nga sëy yi.
Alhamdulilah.
Sëy yu baree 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 bare yu yëngatu woon. Waaye nag góor ñi itam ñoom tamit am na ci ñoo xamante ni seeni jabar dañ leen di won ginnaaw, nga ciy def yu yéeme yoo xamante ni boolewaat, ndax njaboot moom ku leen boole ku ne jaamu nga Yàlla. Ñoom tam ban secret la? Fas la wala kii wala sëf la wala lan la?
Maanaam li ma lay jox ñaar yooyu yëpp du ci benn. Lépp ba tey Alxuraan la rek, xëy na am na lu ñu koy boolee lu tuuti. Waaye gis nga soxna Mbaye, man li ma la waxoon rek lu ci damaa gëm ni maanaam mbirum boole ay nit nii ak mbirum wàllu kàttan nii ak yeneen feebar yi nga xam ne moom lay faj, damaa gëm ni yëmuma ci ak nit. Gis nga diggante wàllu boole nag moom dama ci sama ragal Yàlla àgg na ci maanaam nit kum tëkkagut, maanaam defal ko ko moom dana ma jafe. Xanaa kay moom ñu ànd ba ñëw fii ñu dëppoo ci ni bëggante nañu, seeni mbokk bañ leen a maye. Ak nu mu mën a mel, incha allahu taala Yàlla dana fexe ba seenum sëy nekk. Bu ko defee ñaar ñoo xamante ne si dañu ñaar way dencante yoo xam ne dañ li ñuy amee jafe-jafe day bari, wala kenn wan ginnaaw morom ja. Loolu moom la ma lay jox amul ma naan la ay 24 heures yooyu, maanaam bu koy jëfandikoo fa sensé balaa mat 5 heures. 5 heures.
5 heures de temps yi.
5 heures nga daal ci teg sa bët. Gis nga mbirum boole ak bu mu mën a doon, naam li ma ci Yàlla may sax kiimaan la, waaye ngir njëkkalante waxtu wi rek, képp koo xam ne Yàlla defal na la tawfeex yi nga jot ma téléphone, di nga xam ne Yàlla maye na incha allahu taala.
Incha allahu taala.
Waaw.
Donc muy lu am solo, waaye tam nag ci tënk rek ci lu gàtt, ñi nga xamante ni bëgg nañu sax fa ñuy liggéeyee, ndax nag léeg-léeg defante yi ci bërëbu liggéeykaay yi dafay bari. Am na ñu bari ñoo xamante ni bitim réew la ñu nekk, seen jafe-jafe ak tubaab bi moo doon sax ci fi ñuy liggéeyee, mais daal alhamdulilahi rabbil alamin, bitim réew ak biir réew ñoom ñëpp yaa ngi ciy def ay kéemtalaay kattan ngir ñu am satisfaction.
Ah, alhamdulilah soxna Mbaye, loolu yëpp tawfeex Yàlla rek laa ko jàppe. Ànd ak résultat bi ma ci am yëpp daal dama koy sant Yàlla rek. Tawfeex Yàlla rek laa ko jàppe, nde du sama njàmbaar. Waaye gis nga mbirum ku bëgg a sax fa barab ba muy liggéeyee, wala nga nekk ci ministère rek, nga nekk ci société, bureau, fu nekk ci am, maanaam bu fekkente ne da nga faa bëgg a sax, bëggoo faa jóge rek, billahi wal quran, bu la Yàlla defee tawfeex yi nga jokkoo ak man, la ma lay jox boo ko defee doo fa jóge incha allahu taala. Ba tey itam nga mayoon profité waxaale foofu mooy lu mel ni wàllu yi ñuy dëgmal élection locale yi nga xam ne xëccoo yu mel ni, waaw, nga mel xëccoo yu mel ni.
Reere sama ndékki. Dégg naa basin bi kenn koo ngemb moo la ko jox.
Ah, moom wax dëgg Yàlla.
Daa am la waxante woon ak moom ci nguur gi mu nekk.
Mu kontaan jox la basin te naan laan maa ngi bëggaat nga ngembaat ma pour kii élection yi.
Sant Yàlla mu wax moom maanaam ñi ma ci jëflanteel bari na, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Moom ku ci nekk ndax kii rek wax ku dul moom itam, wax dëgg Yàlla, daanaka famem ñëpp ku dul sëñ Abo waxuñu la. Loolu yëpp nag li ma ko may xam-xam bee ma ko may. Waaye daal képp koo xam ne yaa ngi xëccoo barab.
Waaw.
Barab bu mu mën a doon, moo xam ci wàllu place laak wala ci wàllu maire rek wala yu mu mën a doon.
Waaw.
Ka nga koy xëccool lu faagaagal adversaire, maanaam doomu aadama mënuma ci. Te mën naa laa jox lu dul lu faagaagal adversaire, waaye mën naa laa jox loo xam ne boo ko defee ca barab ba wala ma jugal sama tànk ñëw defal la ko ca barab ba, kenn mënta tee nga yilif barab boobu. Loolu moom dama koy waat ci Yàlla. Loolu moom dama koy waat ci Yàlla. Loolu bari nañ Bu la neexee bu la neexee Déggoo li ma la wax, man résultat damaa gënal maanaam alal ji.
Su la neexee nga def ba pare sax soog a fay. Sarax yeeg yooyu mënta ñàkk, waaye fay gu baax gi.
Xëy na bu may jëflante nit dama koy wax li nga xamante mënu caa ñàkk, yu mel ni xeetu sarax yi mënta ñàkk.
Waaw.
Waaye wàllu fay gaak yooyu mën naa néeg ba noppi, man résultat daf maa gënal. Gis nga te résultat ak fal gum mën a doon, ak fal gum mën a doon, daf may jaral ma dem ba ca àll ba.
Waaw.
Am na ay nit ñu ragal Yàlla, ay sëriñ daara yoo xam ne day aaje ma jël ci ñaar ak sama jëmm ju muy ñett. Bu aaje itam ma jël ci maanaam juróom benn sama jëmm ji muy juróom-ñaar. Ak fal daal nu mu mën a doon dama ci liggéey. Te bari na ci biir réew mi ñu ma ci xam ak ci biti réew, wax dëgg Yàlla. Waaye maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi xëccoo barab ba nga ñëw ci man, dinaa la ci defal loo xamante ne si ni kenn mënta tee incha allahu taala nga jiitu ña ngay xëccool.
Waaw. D'accord.
Waaw, xëy na nag maa ngi jéglu baax nag, wax dëgg Yàlla, nit ñi ak jamono yi, rendez-vous yi privé yi bari yi ak guddi yeeg waxtu yu guddi yeeg yooyu ba tax moo waral jafe gay jot, waaye maa ngi leen di jéglu daal. Ndax ñoom damay wax ne ay nit leen, politicien ay nit leen dem ñëpp, wax dëgg Yàlla, waxtu ngeen ma bëgg a gis daal, daa leen jox waxtu woo xamante ne bu ngeen ñëwee, bu ngeen ma diisee seen soxla, ma defal leen comme ni ma koy defalee ñëpp.
Mooy ne pas déranger. Waaw. Te ñëw ñëpp nga ci yemale.
Ñëpp laa ci yemale incha allah
Gis naa ne bu autorité ñëwee ci yow, la ngay laaj, la nga koy laaj ak la ngay laaj soxna Mbaye ak mi yorul dara yëpp benn la.
Ala kulli xaal yëpp benn la.
Résultat bi daal moo la ñor.
Gis nga nit ki mën nay xëccoo maanaam mën nay xëccu lu yaatu, maanaam ndomb ak tànk lu yàgg.
Waaw.
Te sarax ba maanaam la koy may doon lu néew. La koy may doon lu néew néew néew.
Da koo xamut rek.
Gis nga nit baraana lu ñàkk a xam rek. Baraana lu mu xëcc loo xam ne la koy may lu néew la. Te gis nga sarax lu ko gën a gaaw daa amut.
Waaw.
Boo gisee borom bi naan xus min amwaalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim, loolu moo ko waral. Waaye daal ala kulli xaalin képp koo xam ne Yàlla defal na la tawfeex nga jokkoo ak man, incha allahu taala danaa ko ànd ak yow ba nga incha allahu taala.
Waaw. Danga ko samp te du ko réccu. Ñu jeexalee wàllu kayit yi ak waa bitim réew, foo ci tolloog ñoom?
Ñett a ngi nii yoo xam ne dama cee mën a ñaanal nit te du ma ko teg bët.
Waaw.
Maanaam naa am turam, tur waajuram mu jigéen rek. Ba ca jiitu moom mooy ki nekk réew mu mën a doon te am jafe-jafe kiit.
Waaw. Waaw.
Ñaareel bi moom mooy ki nekk ci kaso, kaso bu mu mën a doon te mënumaa yegg fi moom jox ko, wala ma yebal ni mu yegg ci moom jox ko. Kooku dama koy liggéeyal mu génn, donte dañ koo attab kun war a rey. Billaahi wal quran day génn ca kaso ba li ma koy liggéeyal.
Donte dañ koo atte
Atteb kun war a rey. Ba tey itam ñetteel bi ki nga xam ne mën naa koo liggéeyal te du ma ko teg bët, moom mooy kii lijjanti lu mel ni wàllu entreprise wala projet yu mu mën a doon, bëgg caa am ndam, di ko xëccoo ki morom bëgg caa am ndam.
Waaw. Waaw. Waaw.
La ma cay liggéey aajiwu sax ñuy gisee, na doon loo xam ne la ma koy tegtal dana ko def. Billaahi wal quran Yàlla dana ko ca defal ndam. Su ko defee nag mbirum kii di nga ma wax, loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla baax, ndax wax dëgg Yàlla bari na lool ñoo xam ne Yàlla defal na ma ci tawfeex, waaye lépp maa ngi koy sant Yàlla. Képp koo xam ne Yàlla defal na la tawfeex nga jokkoo ak man daal, di nga xam ne Yàlla maye na.
Am na solo.
Xëy na nag nit ñi dem na, bari na ci ñoo xam ne ndax man ñaar rangoo ñi du dañ mukk di ñëw ci man. Mi koo xam ne dafa ñëw ngir mbégte, waaye koo xam ne dafay ñëw ngir ne jaar naa fu baree bari. Ci ñooñu nag la ma Yàlla gën a may sax. Képp koo xam ne ñëw nga daal ba jëfandikoo comme li ma la wax, da nga xam ne Yàlla maye na subhaanahu wa taala.
Muy doomu daara, di gonek daara, màggee ci daara, ñu yar ko ci daara, tuddee ko borom daara itam. Su ñaanee war naa ñaan, su ñaanul war naa ñaan. Sëñ Abo lañ koy wax, mi ngi dëkk fii ci Maris, ci école japonaise. Woo ko ci 78 161 00 75, 78 161 00 75, wala nga woo ko ci 77 779 64 85. Numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi. Su ko defee ngeen waaxu ba fi nga xamante ni moom mooy Maris, ci école japonaise. Du bouger nag lu bari, xëy na des fois liggéey bi dana ko njett ba muy def ne pas déranger. Man sax danga may ne pas déranger.
Waaw soxna Mbaye, maanaam
Weeru Yàlla ma lay wër ci émission bi, mënuma la am, nga def ma rek ne pas pip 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 pour la.
Loolu moom wax dëgg Yàlla maanaam liggéey bi moo koy laaj, ndax léeg-léeg da ngay jëflante ay kilifa yoo xam ne dafay aaja li ñuy wax xalwatu, dafay aaja li ñuy wax wét.
Waaw. Waaw.
Waaye lu mel noonu balaa ma koy def da ngay gis damay ñetti fan njëkk dama koy leeral ñu baree bare ni leen fan yi nan ma may, damay jàpp nangam fan nangam fan nangam fan. Waaye wax dëgg Yàlla man moom
Ba ci man ba ci man nga def ma ne pas déranger man.
Ah, loolu moom Wax dëgg Yàlla, damaa bëgg nga xam liggéey bee ko, liggéey bi moo koy laaj rek, waaye saa bu ma mënee wuyu téléphone moom, wax dëgg Yàlla, ak fu waay mën a nekk, su ma woowee incha Allah dana ma jot, dana ma jot direct. Waaw.
Te ci ñi mu gën a sawar nag mooy ñi nga xamante ni dem nañ ba nekk mag te amuñu borom kër. Tabarkàlla macha Allah, ñooñu moom bu ñëwee yërmande lay def ak ñoom, te kum ci jox ay bagaasam rek incha Allahu taala di nga gis ku la fëgg. Xanaa nga dàqe.
Gis nga Waaw kay, nga may ma sax, yaa ma fàttali ci mbirum jigéen.
Foofu la ñuy tàggoo. Waaw.
Koo xamante ne si doom daf koo të ak ci loolu nga wax.
Waaw.
Maanaam gis nga loolu. Parce que koo xam doom daf koo të, maanaam bu doon 100 la.
Waaw.
Ñu baree bari ci diggante góor gi jigéen ji. Maanaam 90 yi ci jigéen ji la nekk.
Waaw.
Su ko defee li nga xamante ne si nii, maanaam bu dee wàllu góor moom 10 yi ci moom la nekk. Bu dee li nga xam ne góor nag moom ci wàllu góor la. Ci wàllu ñàkk am doom, loolu dama koy faj force, parce que xam-xam bi Yàlla may na ma ko ba noppi. Dafa soob Yàlla ba noppi, moo ngi fi man. Ajowut incha Allah.
Ci ku góor ki nga xamante ni
moo li may def ci kattan rek laa yemale. Maanaam li ma la ci jox il faut que nga gis ko. Bu dee ci jigéen nag moom man na amee lu mel ni ay mucus ki wala yu mel ni ay waaw, ay fibrome boo xam ne hôpital moo ci man kii.
Ay myome, ay
Waaye bu dul loolu moom, incha Allahu taala la ma koy defal ci ndoxum taw laa koy def, te incha Allahu taala Yàlla dana ko may njaboot.
waaw, Ci kaw jigéen ji nga xam ne dem na hôpital, amul benn problème. Amul trompe yu bouché, amul fibrome, amul dara.
Li ma koy may ci ndoxum taw, li ma ci liggéey ci ndoxum taw laa koy def. Bu àndee yi ma ko tegtal, war naa ko ci Yàlla, bu koy jëfandikoo borom bi subhanahu wa taala dana ko may doom, te doom góor lay doon. Bari naa ci ay turandoo loo xam ne looloo ma ko may.
Taw bi jëkk.
Taw bu mën a doon rek, na doon ndoxum taw rek.
Ndoxum taw la lay indi.
Dara bañ koo lax rek. Waaw. Ndoxum taw rek, dara bañ koo lax rek.
Kéemtaan na ngoog, macha Allah, ñu ngi ci nawet. Ah, aajowul mu indi ndoxum taw.
Ndoxum taw am na sama kër, boo gisee man taataan, parce que man li may dimbale ni ci wàllu ubbi koog wàllu yu mel noonu.
Ak wàllu
ndoxum taw lim ci ànd dafa bari. Bassin laa ci amee nii boo xamante ne si ni su tawee rek day daal dem direct ci bassin bi. Waaw.
Nga denc ko.
Waaw.
Ndoxum taw a ngoog, macha Allah, war naa mën a nekk ci sunu borom la jógee, kéemtaan pire. Ñu toog di ko xaar jamono bi ñu nekk jamonoy nawet, waaye nag mu am ci moom réserve boo xamante ni daf ko dencal boppam, rawatina pour ñi nga xamante ni dañoo bëgg a ubbeeku ak ñi nga xamante ni dañoo bëgg am doom wala ba ñu bëgg am borom kër. Kon sëñ Abo ngi noonu, numéro téléphone yaa ngi ci suufu écran bi, ngeen mën ko jël su ko defee jokkoo ak moom. Lan ngay tàggoog mbokki internet yi?
Li may tàggoo rek mooy li nga ma doon wax léegi rek. Maa ngi jéggulu jafe gee jot, wax dëgg Yàlla. Xëy na du jamono yëpp. Day am jamono yoo xam liggéey bi day toll foo xam ne doo ko mën a booleeg wuyu téléphone. Doo ko mën a booleeg itam ay recevoir ay gan. Waaye daal ala kulli xaalin, képp koo xam ne Yàlla defal na la tawfeex, nga jot ñu téléphone ba Yàlla dëppale ñu, incha Allahu taala la ma lay def ci kattanu Yàlla mii maye, borom bi subhanahu wa taala daan la defal tawfeex.
Incha Allah.
Man moom samay garab noonu la mel. Maanaam samay mbir yëpp lu may séqlante nit rek, maanaam def gis lay doon. Parce que xam-xam bi dafay nekk ba noppi.
Macha Allah.
Dafa doon loo xam ne aw ma ko ciy nelaw wala lu may wér di jox ma ko. Déedéet, damaa dem tërbiyewu ji nit Yàlla ban jox ma ko. Tërbiyewu laa wax, waxuma dem ni tërbiyewu ji ay weer ban jox ma ko. Waaw, kon nag maa ngi ciy sant Yàlla baax. Bu ko defee li may tàggatoo rek moom mooy maa ngi dénk képp koo xamante ne si ni yaa ngi ci métier mii. Maa ngi leen di dénk ñu ragal Yàlla. Te xam ni Yàlla buur bi subhaanahu wa taala gëmmut nelawut. Bu ko defee maa ngi leen di dénk ñi ni séqal ñu séq ak ñoom ci xaq. Maanaam buñ lekk seen dërëm mukk ci lu du xaq. Ndax borom bi nee na laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk seen alal seen diggante ci neen. Te lépp lu ñuy wax ñi ni séqal itam na doon lun man. Ndax borom bi nee na li ma taquluuna maa laa tafxaluun. Lan moo tax ngeen wax loo xam ne dingeen ko def, loo xam ne mënoo leen ko. Su ko defee rek maa ngi leen di dénk loolu, bu ko defee ñu ragal Yàlla. Te ñi ni séq ñu séq ñoom ci àq. Loolu daal laay tàggatoo. Maa ngi ñaan tamit sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Am na solo.
Di ñaanal baax suñu kilifa yi tëdd, di lay ñaanal yu tamit Adja Mbaye nga wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Jàppal leen ma ci mu ban maa defati ne pas déranger. Waaye nag waxi démbam ak jëfi teyam bi ma ko méngalee muy benn ci laa ko nawee. Macha Allah, fa tabarakallah, ba ñemewaat ko indiwaat ci sama plateau Kër Mbayang. Sëñ Abo ngi noonu, ni ma leen ko waxee, numéro yaa ngi ci suuf écran bi. May jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Fallou Mbacke mi nga xamante ni moo yombal gise bi, tabarkalla macha Allah, nekk ci suuf nag. Bis dina ñëw dinaa ko forcer mu toog fii, ñu waxtaan ak moom ci lu baree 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 bari ci wàllu ñaan. Incha Allah yàkkamtiw ma ko, ndax moom itam ci lay yëngu te it baax lool te du ànd ak como. Tabarkalla moo tax ma ñime sëñ Abo. Donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu sama technicien du jour Libaas, borom Sunugal 24, nuyu équipe bu Sunugal 24 yëpp. Jaajëfal leen yéen mbokk yi doon teewlu àndandoog ñun, di wax ne rek prudence, restez chez vous. Jamono bii ñu toll jàngoro bi doy na waar, waaye nag Yàlla mi mën a sàmm te ku mu sàmm nga mucc, lu mu wattu nga ñoŋ. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, wattu ñëpp. Mbas mi mu jëlee ko fi, Yàlla buñ ci loru, Yàlla buñ ci lorule. Mbokk yi, jàmm ak jàmm ba beneen yoon ci Kër Mbayang. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amanillah, jaa ngeen jëf.